Diwaan yooyu yëpp ma tudd, boo fa demee waxtu wi ña nga tiim seen café Touba bu am jar wala xorom polle. Foofu nag bu ñu ko waxee, ñëpp xam nañ ni Bawol la ñuy dem. Du ñuy sori, Babacar Diouf la ñu fay fekk, mu wax ñu taarixu fi ñu koy fekk.
Ñu ngi fii ci xolu Sénégal, ni nga ko waxee, fii nga xamante ni moo di Diourbel. Diourbel bokk ci 14 régions du Sénégal, mais ñu jël département bi nga xam ne mooy chef de lieu de région, tuddee ko Diourbel. Diourbel nag, lan lay wundu, lan la tekki, fu mu jógee? Buñ ko bëggee xam, dañuy dugg ci askan wi, laaj leen liñ ci jot a xam. Lay ziar, di la nuyu.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Tur bi naka la?
Man la Aliou Niang.
Sëñ Aliou, fii ñu nekk nii fan la? Ban dëkk la?
Fii Diourbel.
Voilà, loolu laa la bëgg a laaj, Diourbel mooy lan?
Diourbel maanaam mooy njaareem daal.
Ñu ko indi Diourbel laa la wax.
Diourbel.
Diourbel.
Diourbel. Non, tur bi nag moom njaareem laa ko xamee daal, maanaam jaar yéemu. Waaw.
Merci beaucoup. Diourbel, sëñ bi, mooy lan?
Diourbel njaareem, fii mooy njaar yéemu, dëkk Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ba léegi bokkul ak Diourbel de.
Ah, loolu moom question boobu dafa xóot quoi, moom dañ ci am fuñ ci yem.
Diourbel xamoo ko?
Diourbel non, am na lu ma ci xam mais.
Mooy lan?
Mooy li ma la wax rek. Waaw.
Jaajëf waay sëñ bi.
Waaw.
Oto bi mbaa mu ngi jag?
Waaw, mi ngi jag.
Boromam du mer?
Non, boromam fii moom amul.
Xanaa kee mooy boromam?
Waa, kii mooy boromam quoi.
Grand, sa verre yi nice na de.
Baal ma takk ko.
Ah waa, takkal mu rafet. Grand, nga wax ma Diourbel mooy lan? Yow Diourbel ngay defaree sa oto de.
Waaw, Diourbel laa defaree. Diourbel de moom, c'est la région de Diourbel en tant que tel.
Tur bi.
Tur bi. Tur Diourbel. Bon, léegi man daal, à ma connaissance, ñu ngi koy tudde jaari yéemu bu Serigne Touba. Ñii ñi ngi naan tubaab bi doo ko wax Diourbel. Yooyu yëpp nag maa ngi ko dégg sama entendement, mais aw ma ci benn explication. Waaw, mais xam naa ne daal Diourbel ci turu tubaab Diourbel la, ci turu wolof Njaareem la.
Jaajëf sama sëriñ. Waa kon nañ ko déggee, ñu dem ci sama sëriñ. Yow, Diourbel mooy lan? Xanaa yow yaa tane ñi.
Dëkkuma fi nag instant moo dama fiy dépanner quoi. Moo tax.
Dépanner rek. Yàlla nga dépanner.
Amiin waay.
Jaajëf mon frère. Kon gannaaw bu ñu wëree Diourbel, dugg ci quartier yi, dugg ci garage bi, seet mécaniciens yi, ku ci nekk turu Diourbel jaaxal na la. Pour ñu am nag lu ñu leer, dañuy xooli benn professeur d'histoire et de géographie, parce que fii ci Diourbel kat dañ ko wax tumuranke na fi ku fi xam dëgg-dëgg turu Diourbel fan la jóge. Monsieur Sy, Diourbel wër nañ ko, mais ku ñu wax Diourbel doo xam tur bi fu mu jóge ak lu muy wund. Yow, lan nga ñu mën a wax ci loolu ginnaaw bi nga ci gëstu?
Waaw Babacar, ñu ngi leen di nuyu yéen waa TFM, di rafetlu seen ñëw bi fii à Diourbel. Bon, Bokar Sy laa tudd, fi laa dëkk nag, juddoo fi, mais du ma originaire fii quoi quand même, ku ma xool sax, mais quand même fii laa juddoo. Maintenant aussi, j'ai fait des recherches sur ça, mais lu ñu ci mën a wax mooy Diourbel tur la boo xam ne day remonter au royaume du Waalo, parce que le Waalo a été fondé au XIIIe siècle, mais am na ay capitale yu bari et am na sax benn capitale am boo xam ne Diourbel la tuddoon. Premier capitale bi Njànge la tudd, deuxième bi Diourbel, Njurbel, troisième bi Nder. Maintenant nag Waalo, c'était en fait dëkk la boo xam ne dafa nekkoon zone tampon entre la Mauritanie et le reste du Sénégal, donc zone de convergence la woon. Et certainement migrants yi, ay nit ñoo jógee foofu ñëw fii, surtout les Wolof, tuddee ko dëkk boobu, parce que d'habitude nit ñi buñ musaan a jógee seen dëkk cosaan feneen fi ñuy dem, buñ fa demee dañ fay sanc, mais buñ fa sancee aussi, souvent tur bi dañ koy jox turu dëkk bu ñu fa bàyyi pour toujours garder les liens quoi. Et c'est valable en Afrique et c'est valable également un peu partout dans le monde, et c'est presque le même cas entre l'Europe et les États-Unis aussi. Donc
Kon su ma la comprendre, ñi jógee Waalo ñëw indi turu.
Ñoo indaale tur bi fii, voilà. Wolof yi nekkoon Waalo avant même l'empire du Jolof, ñoom ñooy dox ba yegg si fii. Bi ñu fi ñëwee nag, tur ba ñu dëkkoon baawoon seen dëkk boobu, tur boobu lañ fi indaale muy Njurbel. Maintenant plus tard nag lañ ko xaw a francisé dans Diourbel, Diourbel. Mais l'origine du mot, d'après les recherches que j'ai faites aussi, c'est ça quoi.
Fii am na fii Diourbel. Kii am fii Diourbel Toog.
Toog, voilà. Yooyu c'est des quartiers habités par les Sérères. Boo demee ci booru lycée Ndayane fi ma nekk noonu, parce que je suis au lycée Ndayane, foofu noonu di nga fa fekk ñaari quartier, Njurbel Toog ak Njurbel Mbukki. Maintenant Toog mooy bi ci kaw, Mbukki bi nag xam naa séeréer yi ñoo may gën a comprendre loolu daal. Mais juste pour montrer le lien bi am entre les gens, dañuy préférer jusqu'à présent garder benn lien par rapport à l'origine même de la ville quoi.
Jërë ngeen jëf, ñu leen di jox dig daje ci beneen numéro ci De quoi est-il le nom.
Incha Allah, Babacar Diouf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko foofee ci diwaanu Njaareem, niñ ko waxee, wala Diourbel, mu am nag taarix bu yaatu, Malick Thiandoum.
Waaw, taarix bu yaatu, ndax Diourbel moom, bu ñu ko waxee rek, xel yépp dafay dem ci ku tedd ki di Serigne Touba Khadim Rasoul. Nga xam ni 1912 ba 1927 bi mu làqoo, ca Diourbel la ko nekk, foofee ca Njaareem. Gars yi nag nee na ñu jaar yéemu, ndax boo fa jaaree, li lay njëkk a yéem mooy jumaa ja fa nekk. Ak maanaam sur le plan architectural, ni nga xam ne noonu la bindoo, lu am solo la. Mais nag dëkk la bu nga xamante ni aussi yàgg na lool, ndax mi ngi nekk commune ci 1918, mais commune de plein exercice en 1955. Nekk diwaan bu nga xamante ni ràññee nañ leen lool ci njàmbaar ak ci liggéey, rawatina ci mbay ak lu ni mel. Faty, nga fekk fa baax baax, fekk la fa say waajur yi tamit nekk fa. Mu nekk dëkk bu nga xamante ni daal, wax dëgg Yàlla, mook histoire mouridisme dañu lié bu baax a baax a baax.
Absolument, foofu la ku tedd ki wujjee boromam, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci atum 1927. Ni ko Malick Thiandoum waxee, Chérif, yàgg nañ ko romb, mais ak péage Ila Touba bi, gars yi nag di xaar bërëbu noppalukaay yooyu ñu def ko defee mu gën a mën a dox, askan wi di ci wàcc di xool, parce que ñu bëri léegi bu ñuy dem Touba, daanaka ci péage bi lañuy jaar, te bu njëkkoon da nga daan def un peu de tourisme, romb kër Déthié, Ndindi, Ndulo, Njaareem, Bambey ak yeneen dëkk yi nekk.
Ak xam fa mu dëkk.
Mais quand même péage bi yàqu ci dara, parce que li dëkk ba tekkee tax. Waaw, képp kuy taalibe moom, même bu péage bi defee contournement it, nit ñi ña ngi fa jaar, parce que wax na ko cheikh bi, 15 dernières années de sa vie fa la ko passé. Muy loo xamante tamit symbole la kër gu mag. Gis nga sax sëñ Mountakha, yenn saa yi mu dem fa noppalu fa, taalibe yi ñëwaat fa. Beneen bi tam, ni mu ko waxee, parce que capitale du mouridisme bu ñu koy wax, on pense à Diourbel, la fa nekk aussi la symboliser ci dëkkuwaay moom moo tax ba léegi kon moom moo jox dayo boobee dëkk. On se rappelle aussi bëkki dem def nañ ko fii, je pense de quoi est-il nom, hôpital Heinrich Lübke boobu aussi ay jamono bokkoon ci hôpitaux yi nga xamante Waaw, sama dëkk la, hôpital de référence la fi nga xamante ne kon mooy fii, mooy Sénégal, loolu lépp gën a jox jëmm dëkk bii di Diourbel.
Fa nga nekk yàgg nga fa ay weer.
Yow aussi Sonacos SIB dafa tuddoon na ko fi à un moment donné, ndax usine boobu tamit taxoon na quand même sur le plan industriel nekkoon am benn cité boo xamante sax liggéeykat yi fa la nekkoon. Donc loolu tamit participé na ci li gën a jox dayo boobee dëkk. Maintenant nag des na ba léegi ci wàllu infrastructure, am na ci yoo xam ne yàgg na, soit jamono colonisation la, ñu war ko gën a jëmmal parce que dëkk bi moo ko laaj.
Très bien, merci beaucoup Chérif.
Nekk dëkku Faty Dieng, dëkku Jacques Baudin, dëkku Matar Ndiaye basketteur.
Waaw.
Ak
Aminata Tall aussi a été maire.
Aminata Tall tamit nekkoon na fa, Nabil Haïdar écrivain. Ah, ba ci Omar Wane, borom parti bu mag boobu nga xam ne moom la fi créé woon ca wootee boo waxee mu ne man Omar Wane maa ko wax. Fii ma takaw suuf am na pétrole.
Waaw, jërëjëf.
Tey pétrole bi feeñ na.
Pétrole bi feeñ na. 7h37, xibaar yi ci gàttal, Cheikh Tidiane lañ ciy àndal.